Nga xamee ni daal dafa mel ni mi ngi ubbi buntu ngir rek ñu allégé maanaam sanction yi nga xamee ni dañu ko teg Niger ginnaaw ba mu amee coup d'état ba militaire ya jël nguur ga. Ñoom nag nee nañu loolu mën na ne, waaye benn condition daal lañ ci laaj, mooy ñu dellu transition bi, ñu gàttal ko lool, jox pouvoir, delloo pouvoir bi civil yi ngir rek ñu mën a amal loolu nga xamee ne am nañ ko yéene, maanaam allégé sanction yi nga xamee ni dañ ko teg ci ndoddu Niger depuis ba ñu fa jëlee président Bazoum bi nga xamee ni ña ngay laaj tamit ñu libéré ko moom ak njabootam ñi nga xamee ni jamono ji militaires yi ñoom ñoo leen téye fële ca Guinée. Moom foofu organisation presse privée ya fa nekk ñoom ñooy woote tey ji ci altine ji journée morte, maanaam presse bi daal du génn, benn parution du am. Loolu nag mi ngi am ginnaaw ay mesures yi nga xam ne dañoo jàpp ne dafa tar lool lu leen junte militaire bi teg foofu ca Guinée. Mel ne écran télévision yi, site d'information yi, ñoom ñëpp dañuy afficher benn message bu ñu bind "presse en danger". Rajo yi moom kenn du leen dégg. Appel boobu daal la ñu lancé foofu ca Conakry. Am na nag ay médias yoo xam ni joxe nañ seen kàddu ni duñu ci bokk. Ca Soudan moom, ñaari généraux ya nga xamee ni ñoom ñoo andi guerre ba ca réew ma, ñoom nee nañu daal dinañu waxtaan. Jot nañu déggoo, nee nañu fii ak daanaka 2 ay bés dinañu daje jéem a xool na la ñuy waxtaanee ba wéer ngànnaay yi foofu ca Soudan nga xamee ni 7 weer a ngi nii guerre bu métti moom moo fa am, ay civil yu bari ñàkk ci seeni bakkan. Ñu dem ca Israël ak Benjamin Netanyahu buy woowaa Hamas ni leen teg leen ngànnaay yi, instant bi mënatu leen dara ci guerre bi, wër nañ leen ndombo. Moom premier ministre bu Israël yëkkati kàddu yooyu ginnaaw xeex bu métti bi nga xamee ni amal nañu ko démb ñoom ak waa Hamas fële ca Khan Younes, ay nit ñu bari ñàkk ci seeni bakkan. Ñu jeexale ko ca Grande-Bretagne, soxna Fati, ak premier ministre bi di Rishi Sunak, moom mi nga xamee ni tey jii dina jàkkaarloo commission d'enquête ci Covid 19. Commission d'enquête boobule dina ko déglu moom te jamono ji nga xamee ni moom moo nekkoon ministre des finances foofu, ci mesures yi nga xamee ni jëloon na ko ngir sauver économie, waaye mesures yooyu jàpp nañ ni dafa andiloon gàllankoor yu takko takku askan wi ba ñu bari ñàkk ci seeni bakkan. Grande-Bretagne boobu bokkoon na sax réew yi nga xamee ni ñoom ñoo ci gënoon a ñàkk ay doomu aadama ci Covid 19 bi. 230 000 morts la ñu fay tudd. Premier ministre bi di Boris Johnson, premier ministre ba woon di Boris Johnson bi nga xamee ni déglu nañ ko ba pare, moom sax profité na ci présenter ay excuses am askanu Grande-Bretagne ca taxawaay bi nga xamee ni moom la amoon ca jamonoy coronavirus bi.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diaw. Mu nekkoon xibaar yi biti réew yi. Du ñàkk ñu ñëw ak leen ci kanam tuuti, un jour au Sénégal, un jour dans le monde. Mais Oumy Samb teew na, ñu àddu ci xibaaru jaww ji.